Cheikh Mamadou Lamine Ndiaye, ñu lay siyaar baax, di siyaar waa daara Alhikma yëpp. Ah, loolu de, Sëñ Mamadou Lamine, moom du lu compliqué de. Dog xalaaqa diplomatie, xatul xalaaqaat diplomatie, am na ay impact yoo xam ne day am ci ñaar ñu ko seq. Loolu nag ay question moo koy waral, wala ay wuute, ay ixtilaafaat, waaye wala ay asila ci wàllu politique rek yu mel noonu. Bu ñu nee diggante réew ak réew seen diplomatie dagg na, ñaar réew yi kon seqatuñ dara ci wàllu jëflante, ci wàllu ay mission yeeg ay ambassade yeeg consulat yeeg yëpp day dagg. Waaw, loolu nag taxul ne bu amee rek guerre day am. Loolu day am question yu koy waral, mooy benn ak wuute, wala nga am loo soxla ci moom, wala wuute gis-gis yoo xam ne mën naa waral loolu ngir na bàyyi loola, wala ki loolu. Fan yëpp xam nga wàllu diplomatie moom sax su nga di ci digg ay coow. Waaw, lu mel ne lii nga xam ne moo xewoon daaw, xuma daaw ji, daaw sax, diggante Maroc ak Algérie, nga xam lépp ay question lu ñuy xëccoo la. Ku ne wane ne kon suñu diggante mooy jeex na, nga xam ne si ñaari état yi seqatuñ dara. Buñ doon war a def négociation sax, du jàngal ne benn ministère bi moo jógee fii dem fee, dañuy dem beneen réew ñu daje fa ay intermédiaire pour ñu mën a neexal seen diggante. Loolu moom li muy am bëri na, chaque jour rek mi am. Kon Nicaragua bu fekkee dañu ne kat dafa dog relation diggante moom ak Israël, te loolu démb te ñu ko gis, mooy li muy tette la mooy Israël ab ambassade am ba ca Nicaragua dootu dox, ambassadeur bi dañ koy woo. Ambassade ba ne ca Israël tamit boo xam ne bu Nicaragua la woon, day woo ambassadeur am. Consulat yaag mission yëpp dañ fay jóg, nga xam ne ñu seqatuñ dara. Diggante ba buy baaxaat tamit du caagin dañuy jël rek yebal, dañ ay waxtaan lay dox, am ay nit ay dox, wala ñu daje benn réew wala naam naam ñu waxtaan pour mën a gisantewaat. Ak loolu lépp day am. Ay réew mën nañoo naqaroo lool ba duñ seq dara daanaka, te teewul seen ambassade dafay nekk. Lu mel ne Russie ak Amérique, ku ne xam ne seen diggante ñoom ñaari président yi moom comme xaj ak muus, waaye teewul ku ci ne am nga sa réew ay ambassadeur yoo xam ñoo la fa nekkal di lijjanti réew ma pour ci ay kii seen intérêt ñu ko fay sàmm. Waaw, ndax ci misaal rek, ambassadeur bi moom la mu fa nekkee rek mooy koo xam ne day doxal réew moom fa nekkal loo xam intérêt la ca biir réew mi. Bu gisee ci biir réew ma tamit loo xam menace la ci am réew tamit, mu daay koy informé ña ko fa yónni. Kon dog xalaaxa diplomatie am na impact bu baax baax. Impact yi nag ça dépend ci xalaaxa bi ñu koy dagg rek, li ko wundoon, li ko wund. Ndax boo dee xool ci réew yi at yi jàll rek, Arabie Saoudite ak Égypte ay Émirats yëpp defoon nañ ko Qatar, def ko embargo, dagg seen relation diplomatie. Waaw, bu ñu demee ba at mi jeex, ñu def taqyim, def xayma, dañoo gis ne Qatar kat mel na ne ñoom liñ ko def nii day mel ne lor ji ci ñoom la gën a méttee daal, ndax gis nañ ne wàll yu bëree bëri gën na caa yokk. Jamono jooju booy fàttaliku embargo bi ñu ko defoon noonu, Turquie moo ko doon jàppale ak Iran, jàppale ko wér a wér. Te it xam nga Qatar moom gaz moom da ci am loo xam ni doy na waar, te ñoom ñooñu tamit dafa métti woon ñoom. Bi ñu nee ba jàng ñoom lañ mujj dindiwaat yëpp. Waaw, boo dee gis diggante Syrie ak Arabie Saoudite, mën nañu daggoon seen relation, fan yi lañ ko defaraat. Waaw, yooyu yëpp nag day waral day am ci diggante ñaari réew yoo xam ne nii ay problème la ci wàllu lu koy waral, ci wàllu loi wala naam naam, xam nga, wala nga retiré say missionnaire. Benn nag boo koy def da nga koy bind kitaab yéen aw safa yéen yi mu ci mën doon rek moom lay doon. Waaw, ay conséquences doo ci nekk. Waaw, benn nga tëj sa consulat, tëj seen frontière, nangam naa yëpp daal ci ay dog diplomatie la. Waaw, loolu lépp nag day kii comme nii lii rek lii France ak Mali def rek. Loolu boo ko gisee da nga xam nga xam demee boo waa ñoom ñaar réew yooyu doo dégg mukk ñu ne la mi xam nga fi ministère bi man ministère bu Mali mën naa jógee Mali dem France ci loo xam ñëpp ko bokk Afrique, waaye du caagin ne dafa dem ngir état Mali moo soxla ci France dara. Waaw, bu benn muy Union africaine, benn am ndaje mu ñu fay def francophonie wala yu mel noonu, moom mu dem ngir loola, waaye demul ngir ne relation boo xam Mali da ko am France la. Comme ñoom seen diggante ni mel noonu daal, loolu mooy dog diplomatie, loolu mooy dog diplomatie. Waaw, diplomatie nag bëri na ay conséquences yu bëri muy jur ci ñaari réew yi ko séq. Waaw, loolu moom gis nga CEDEAO bi ñu fi nekkee ne dañoo bëgg embargo ak yi, embargo mooy jur dog diplomatie. Boo ko embargo not ko ci yenn yi, bu ñu nee ba càgg nga leen dagg ngeen diplomatie, boobaa nag amatu leen lieu pour waxtaan. Dog diplomatie moom bëri na ay impact daal, mënoo wax ne cause bii rek lay impacté, impact yu ci wàll yu bëri bëri lay doon. Kon loolu day am, ndax mën ngaa ñàkk dog diplomatie ba noppi nag te teew di kii, ndax lu mel ne Amérique ak Russie moom ku ne xam ne seen diggante ni mel xam nga ko, te ku ne am nga fa Am ambassade ci sa réew. Waaw, loolu moom du ci dara. Nee nga xam ne moom la réew yi Golfe yi defoon 2017 tamit, ay Émirats, Bahreïn ak Arabie Saoudite ak Yaman ak yu mel noonu ak Égypte. Waaw, ba ci gouvernement penku Libye bi ci 2017 dagg seen relation ak Qatar, ah, wane ne kon moom day dugg ci seen affaire intérieure ak zone daaxiliya, ak tamit day jàppale ak daxmul irhab fi mantiqa, day di tuumaal daal. Loolu lépp nag ay tuuma la sax yoo xam ne nii implication bu amoon ci wàllu yu bëri bëri daal, yu bëri bëri koy waral jéegi jóge Iran ak nufoos gi mu am ak coupe du monde bi mu doon kii sax naa waroon ko waajal yëpp, am lu ñu doon bañ yoo xam ne Qatar day mel dafa bëgg a nekk leadership ci ko yu bëri koy waral daal, yoo xam ay tuuma la doon. Bu ñu lay tuumaal nag, duñu wax lay dëgg-dëgg yi, dañuy xool beneen côté ñu tuumaal la fa ngir mën a ak si yow. Waaye nag booba Qatar daa am ci lu mu téye gaz bu bëree bëri boo xam ne ñoom dafa am réew yu tàmbaloon sonn lool, yu mel ne ay kii yooyu noonu dañoo tàmbaloon sonn. Yooyu daal mooy mi ngi noonu. Waaw, Turquie tamit yu mel noonu jàppale ko bu baax, moom mu baaxoon ci moom loolu daal. Waaw, loolu daal muy noonu, loolu daal mooy taxarif bi ci gàtt gàtt daal. Ndax diplomatie daal moom bëri na ay inconvénients, bëri na ay conséquences ci lii xew, waaye noonu ma ko waxee noonu rek, man xaw ma ci dara. Sëñ Moussa Touré, lii maa ngi fi dugaloon xanaa ci boor yi concert yooyu. Waaw, kii de ab sàcc la boo xam ci zone bu ñuy wax Siya fi la sàcc. Ñoom nag bu ñu ko jàppee noonu lañ defante moom. Xam nga fan yi lu mel ne ki man bu dee Palestine sax ci ak Gaza daw ma fi dégg lu mel nii. Moo tax nga xam ne yëf yi nit ñi réew mën nañoo jege loolu, waaye duñ bokk. Ni nga xamee ne Sénégal fii nii boo dee xool Sénégal, ab sénégalais ak ab mauritanien wala sénégalais ak ab malien wala sénégalais guinéen wala Sénégal ak gambien, kenn ak sa morom bokkuñ. Li ñuy jege jege ci réew yi taxul ñu bokk ay culture, bokkuñ ay gëm-gëm, bokkuñ ni ñuy seeree, bokkuñ ni ñuy doxalee, bokkuñ ay aada, bokkuñ dara, mën nañoo jege nag. Loolu li ñu ciy jàngatee rek mooy bande de Gaza ak Liban li ñuy jege jege, da nga xam ne nit ñi wute nañ. Ñaata yoon nga gis ñu jàpp ay nit ci wàllu waa Liban yi nii yii di leen def nii, wane ne que dañoo sàcc, dañuy dem ca mu xayamaatu naas yi, waaw, dawlaax yi neex seen xayma yi dafa sàcc. Bu ñooñu génnee dem ci waxtu yor wala dem ñu sàcc, ñu dugg fa sàcc wala sàcc ki daa fa nii tar na fa lool. Waaye nag man bu dee ci waa bande de Gaza yee bi guerre bi tàmbalee ba tey, xeeti mel nii mu dégguma ñu koy war a faral di def daal, mooy xeeti ay sàcc ak ay ñàkk fayda yooyu daal. Kii nag ab sàcc la boo xam ni ak sikki mu bu rëy bi mel ni sikki mu bëy, moo tax ñu koy mbugal noonu. Yooyu moom gis nga ko muy témoin boo xam ne nii bu violence la. Li ci topp na maa ko doon bind nag naan wasaarix wasaarixatu faqta'u aydiyahumaa jazaa'an. Sàcc moom lu ñàkk fayda la. Yaa ngi dégg sax ñaan la góor ñi li ñuy sàcc moom la jigéen ñi sàcc. Waaye bu dee njaaloo tamit da nga dégg ndax ci ni ko Alxuraan di waxee ne as-zaaniyatu was-zaani, ñu ne kee moo ëpp lu muy def lii. Waaye bu dee wasaarix wasaarixatu tamit da ngay dégg ñaan la góor moo ëpp lu muy sàcc. Waaye yëpp nag bu xoolee maa ngi ñëwee xanaa leeral ñu ci ba xam noonu la niñ ko kii na. Waaw, waaye sàcc daal mu bëri na fa lool li ñuy jàpp ay sàcc. Libanais moom bëgg xaalis moom, waaw, li ko waral mooy xam nga ñoom ñëpp dañoo yor culture France, ndax France ni Sénégal ak Mali ak Burkina ak Togo ak yooyu ni ñu mel ak France rek, noonu la Liban mel ak France. Ndax day réew moo xam ni boo gisee Liban biir Sénégal gi, Libanais yi ñu fi bëree lépp da koy waral France ñi mu colonisé woon yëpp da leen a boole ñu nekk ay kii. Bu jëlee fii comme ci misaal bi fekkoon dafa am ab ambassadeur bu ko nekkal Liban, boo demee ba xam Liban dëgg-dëgg, mën na ko toxal ci benn réew Afrique boo xam ni kat day dem jëmbat fa lam xam ci Liban tam am intérêt, nga xam kooku loolu lay dox. Moo tax réew yooyu du mën a jaxasoo ci loolu. Moo tax boo dee xool Afrique, Libanais yi bëri nañ fi lool lool. Sénégal gi moo yaakaar duñ ko wax, waxoon naa ko fan yee ci benn audio. Yaakaar naa ne Libanais yi moom wàllu suuf ak wàllu ay bitik, boo demee Thiès wala Mbour wala Ndar wala Dakar, yaakaar naa foofu moom bëri nañ ba boori Ngaay yooyu yëpp dañ fi bëri. Ferme yi tamit bëri nañ ko fi. Waaw, bëri nañ ñoo xam sax duñu ay jullit. Waaw, bëri na ñoo xam dañu ay jullit. Yaakaar naa ne bëri na ci ay société, ma bañ tudd seen tur rek ci société moo xam ci wàllu ndox mi la wala ci transport bi wala mën a doon. Libanais yi bëri nañ fi. Ñooñu ñëpp nag bëri na ñoo xam sax duñu ay jullit. Tur yi ñu yor na tur yi jullit yi la ñu yor, ndax li ko war a mooy ci saan la ay Souleymane ak Assane ak na David ak mooy Daouda wala yu mel noonu, wala Isaaq mu ñëw Isaaq ñu ne Isaaq wala mel noonu. Waaw, loolu lépp daal ay kii la. Abraham ñu Ibrahima, yooyu ay seen tur la yoo xam ne nii ca seeni maam lay doon. Waaye ñu bëri njëkk ay jullit. Xaalis moom dañu koy bëri la lool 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 sax, raciste lool nag. Alal moom ñu bëgg ko lool nag lool. Moo tax daal yi ñuy def ñu ñàkk fayda, ñàkk fayda. Dañoo xaw a niroog Afrique Sud lool ci ay doxalin, mooy am ñaawteef. Maa ngi jégalu ci guddal gi.
Cheikh Mamadou Lamine Ndiaye, ñu lay siyaar baax, di siyaar waa daara Al Hikma yëpp. Ah, loolu de Sëñ Mamadou Lamine moom du lu compliqué de. Dog xalaaqa diplomatie, xatul xalaaqaat diplomatie, am na ay impact yoo xam ne day am ci ñaar ñu ko seq. Loolu nag ay question moo koy waral, wala ay wuute, ay ixtilaafaat, waaye wala ay asila ci wàllu politique rek yu mel noonu. Bu ñu nee diggante réew ak réew seen diplomatie dagg na, ñaar réew yi kon seqatuñ dara ci wàllu jëflante, ci wàllu ay mission yeeg ay ambassade yeeg consulat yeeg yëpp day dagg. Waaw, loolu nag taxul ne bu amee rek guerre day am. Loolu day am question yu koy waral, mooy benn ak wuute, wala nga am loo soxla ci moom, wala wuute gis-gis yoo xam ne mën naa waral loolu ngir na bàyyi loola, wala ki loolu fan yëpp. Xam nga wàllu diplomatie moom sax su nga di ci digg coow. Waaw, lu mel ne lii nga xam ne moo xewoon daaw, xuma daaw ji, daaw sax, diggante Maroc ak Algérie, nga xam ne lépp ay question lu ñuy xëccoo la. Ku ne wane ne kon suñu diggante mooy jeex na, nga xam ne si ñaari état yi seqatuñ dara. Buñ doon war a def négociation sax, du jàngal ne benn ministère bi moo jógee fii dem fee, dañuy dem beneen réew ñu daje fa ay intermédiaire pour ñu mën a neexal seen diggante. Loolu moom li muy am bëri na, chaque jour rek mi am. Kon Nicaragua bu fekkee dañ ne kat dafa dog relation diggante moom ak Israël, te loolu démb te ñu ko gis, mooy li muy tegtal mooy Israël ab ambassade am ba ca Nicaragua dootu dox, ambassadeur bi dañ koy woo. Ambassade ba ne ca Israël tamit boo xam ne bu Nicaragua la woon, day woo ambassadeur am, consulat yaag missionnaire yëpp dañ fay jóg, nga xam ne ñu seqatuñ dara. Diggante ba buy baaxaat tamit duñ ca dañuy jël rek yebal, dañ ay waxtaan lay dox, ñoom ay nit ay dox, wala ñu daje benn réew wala naam naam ñu waxtaan pour mën a gisantewaat. Loolu lépp day am. Ay réew mën nañoo naqaroo lool ba duñ seq dara daanaka, te teewul seen ambassade dafay nekk. Lu mel ne Russie ak Amérique, ku ne xam ne seen diggante ñoom ñaari président yi moom comme xaj ak muus, waaye teewul ku ci ne am nga sa réew ay ambassadeur yoo xam ñoo la fa nekkal di lijjanti réew ma pour ci ay kii seen intérêt ñu ko fay sàmm. Waaw, ndax ci misaal rek, ambassadeur bi moom la mu fa nekkee rek mooy koo xam day doxal réew moom fa nekkal loo xam intérêt la ci biir réew mi. Bu gisee ci biir réew ma tamit loo xam menace la ci am réew tamit, mu daay koy informé ña ko fa yónni. Kon dog xalaaxa diplomatie am na impact bu baax baax. Impact yi nag ça dépend ci xalaaxa bi ñu koy dagg rek, li ko wundoon, li ko wund. Ndax boo dee xool ci réew yi at yi jàll rek, Arabie Saoudite ak Égypte ay Émirats yëpp defoon nañ ko Qatar, def ko embargo, dagg seen relation diplomatie. Waaw, bu ñu demee ba at mi jeex, ñu def taqyim, def xayma, dañoo gis ne Qatar kat mel na ne ñoom liñ ko def nii day mel ne lor ji ci ñoom la gën a méttee daal, ndax gis nañ ne wàll yu bëree bëri gën na caa yokk. Jamono jooju booy fàttaliku embargo bi ñu ko defoon noonu, Turquie moo ko doon jàppale ak Iran, jàppale ko wér a wér. Te it xam nga Qatar moom gaz moom da ci am loo xam ni doy na waar, te ñoom ñooñu tamit dafa métti woon ñoom. Bi ñu demee ba jàng ñoom lañ mujj dindiwaat yëpp. Waaw, boo dee gis diggante Syrie ak Arabie Saoudite, mën nañu daggoon seen relation, fan yi lañ ko defaraat. Waaw, yooyu yëpp nag day waral day am ci diggante ñaari réew yoo xam ne nii ay problème la ci wàllu lu koy waral, ci wàllu loi wala naam naam, xam nga, wala nga retirer say missionnaire. Benn nag boo koy def da nga koy bind kitaabiyan aw safahiyan, yi mu ci mën doon rek moom la doon. Waaw, ay conséquences doo ci nekk. Waaw, benn nga tëj sa consulat, tëj seen frontière, nangam naa yëpp daal ci ay dog diplomatie la. Waaw, loolu lépp nag day kii comme nii lii rek, lii France ak Mali def rek, loolu boo ko gisee da nga xam nga demee bu waa ñoom ñaar réew yooyu doo dégg mukk ñu ne la xam nga fi ministère bi man ministère bu Mali mën naa jógee Mali dem France ci loo xam ñëpp ko bokk Afrique, waaye du caagin ne dafa dem ngir état Mali moo soxla ci France dara. Waaw, bu benn muy Union africain, benn am ndaje mu ñu fay def francophonie wala yu mel noonu, moom mu dem ngir loola, waaye demul ngir ne relation boo xam Mali da ko am France la. Comme ñoom seen diggante ni mel noonu daal, loolu mooy dog diplomatie, loolu mooy dog diplomatie. Waaw, diplomatie nag bëri na ay conséquences yu bëri muy jur ci ñaari réew yi ko séq. Waaw, loolu moom gis nga CEDEAO bi ñu fi nekkee ne dañoo bëgg embargo ak yi, embargo mooy jur dog diplomatie. Boo ko embargo not ko ci yenn yi, bu ñu nee ba càgg nga leen dagg ngeen diplomatie, boobaa nag amatu leen lieu pour waxtaan. Dog diplomatie moom bëri na ay impact daal, mënoo wax ne cause bii rek lay impacté, impact yu ci wàll yu bëri bëri lay doon. Kon loolu day am, ndax mën ngaa ñàkk dog diplomatie ba noppi nag te teew du kii, ndax lu mel ne Amérique ak Russie moom ku ne xam ne seen diggante ni mel xam nga ko, te ku ne am nga fa Am ambassade ci sa réew. Waaw, loolu moom du ci dara. Nee nga xam ne moom la réew yi Golfe yi defoon 2017 tamit, ay Émirats, Bahreïn ak Arabie Saoudite ak Yaman ak yu mel noonu ak Égypte. Waaw, ba ci gouvernement penku Libye bi ci 2017 dagg seen relation ak Qatar, ah wane ne ko moom day dugg ci seen affaire intérieure ak zone daaxiliya, ak tamit day jàppale ak daxmul irhab fi mantiqa, day di tuumaal daal. Loolu lépp nag ay tuuma la sax yoo xam ne nii implication bu amoon ci wàllu yu bëri bëri daal, yu bëri bëri koy waral jéegi jóge Iran ak nufoos gi mu am ak coupe du monde bi mu doon kii sax naa waroon ko waajal yëpp, am lu ñu doon bañ yoo xam ne Qatar day mel dafa bëgg a nekk leadership ci ko yu bëri koy waral daal, yoo xam ay tuuma la doon. Bu ñu lay tuumaal nag, duñu wax lay dëgg-dëgg yi, dañuy xool beneen côté ñu tuumaal la fa ngir mën a ak si yow. Waaye nag booba Qatar daa am ci lu mu téye gaz bu bëree bëri boo xam ne ñoom dafa am réew yu tàmbaloon sonn lool, yu mel ne ay kii yooyu noonu dañoo tàmbaloon sonn. Yooyu daal mooy mi ngi noonu. Waaw, Turquie tamit yu mel noonu jàppale ko bu baax, moom mu baaxoon ci moom loolu daal. Waaw, loolu daal muy noonu, loolu daal mooy taxarif bi ci gàtt gàtt daal. Ndax diplomatie daal moom bëri na ay inconvénients, bëri na ay conséquences ci li xew, waaye noonu ma ko waxee noonu rek, man xawma ci dara. Yaa ngoogu waa jooju drone boobu ngeen gis mu départ léegi, kii lañ ko tuddee, kii waa ji ku doy waar la, ku doy waar doy waar sax, ak gudd fan sax. Gudd fan gi mooy li ñu ko rëbb lépp, waaye laata moo faatu moom, laata moo faatu fi nii daanaka xam-xam bi moom tasaare na ko. Waaw, ay Turquie ak ay réew yu bëri, réew Afrique yu bëri bëri dina Sénégal lañu, waaye ay Tunisie ak Tunis sax yaakaar naa fa lañ ko faatee. Waaw, xam nga Israël moom lii problème mooy dafa am loo xam ko jëfewut, ndax fekkee benn mbir la ci misaal, bu fekkoon dañ ne la kat bombe Yacine 105 bi, léegi ñoom li ñuy def mooy dañuy wut ay équipe bu formé wu nga xam ni moom kan moo jiite bombe bi, ñi koy defar képp lay, loolu rek la jéem a xam ak ci fan la nekk. Buñ dee ba xam ko nag, ñu wut équipe boo xam ne moom ñooña lii seen liggéey lépp mooy nu ñu fexe ba faat ko. Loolu moo tax yu bëri yi ñuy yaakaar bu dee drone tamit boo xam ne defal na leen dara, dañuy topp ne drone bi kat léegi lii kan moo ko jiite la ñuy topp ay xool. Ñun loolu la ñuy nekk, moo tax information yi loolu yomb naa xam daal. Équipe boobu ñoom duñu amaat solo ci dara. Ñoom gisoon fee daay gu tàkk sax seen yi nekk, li ñuy def mooy fexe ba drone bi kan moo ko yor rek lay doon. Xam nga, yaa ngi dégg, bu dee lu mel ne kii Hezbollah jamono jii, li Israël li muy gën a soxla temps yi mooy kat force Iran bee di xeex temps yi, kan moo yor lii doxal loola. Ñoom loolu la ñu jéem a xam. Équipe ba yoroon nag daay tàkk na feek tëkkut feek rey nañ ko, reyuñ ko seen ñoom loolu ci li ñuy xëy ji gont. Loolu mooy waral nag am renseignement ci yu mel noonu day yomb. Loolu chaque jour da ngay gëstu nag, ah ñii moo kan moo leen jiit temps yi, ana kan mooy koo xam ni mooy locomotive bi. Léegi loolu gëstu yu mel noonu yomb na, yomb naa xam. Ba ci Sénégal gi rek tey bu ñu ne woon kat ah nangam kat yow léegi ka yor loola nga xam ne moom mooy responsable ba, nga xëy ci ngir xam kooku rek, nga xam ne soxlaatoo leneen, ah yow loola boo ci xëyee rek man koo xam. Loolu nag xam nga boo xasee xam nag nga wut équipe boo xam nag mooy fexe ba xam fan lay nekk ak naka la nekkee. Loolu rek la renseignement mooy ku ab saay-saay, ab gëstukat, ku mën a fen, ku ma dugg ci yoon nekkul rek la mooy ab renseignement. Te loolu yomb na di, te loolu dafa xaraam. Wàllu jaasus moom dafa xaraam, waaw, ndax loolu moom dafa bokk ci maanu. Waaw, loolu li naan wa innaka in arsalta tarfaka raa'idan li qalbika yawman atxawalka manaasiru. Yow bu dee ab kii nag, bu dee ab renseignement, ab kii koo xam ne renseignement la yëngatu, moom yoonu nekkut yooyu. Waaw, ndax li Sëriñ Tuubaa naan wala muy gis baasun xañu li si tatam fii saw bii aw fii dukaay naka aw fi yeday aw bi daarihima bar kullu saa kaana xaraaman mu yaa bar kullu saa yëpp man li si tatam fii saw bii aw fii dukaan yi aw fi yeday aw bi daarihima bar kullu saa kaana xaraaman mu yaa. Loolu lépp neen la dëggatul nga di ko gëstu. Ab renseignement nag lii mooy li dagant moom, li araam fii mooy li dagant moom. Kon renseignement tous mooy métier mi gën a suufe ci, ndax wala alxuraan ne wala tajassasu, wala tajassasu. Waaw, taxassus nag moom bil xayri, tajassus bi sarri. Taxassus moom baax na, fa taxassusu min Yuusufa. Waaw, taxassus moom mooy sàkku xibaar yu baax. Boo defee jiim nga nag, jiim nga tomb ko nag mooy tajassus, doon sàkku xibaar yu bon. Moo tax tajassus dafa araam, taxassus dafa dagan. Waaw, loolu moom mooy séparation bi. Léegi nag pour ñu xam ne kii mooy liggéey léegi, kii mooy def nii, loolu yomb naa xam. Loolu moom sàkku xibaar yu bon daal moom yomb na loolu daal. Moo tax ñu naan ko namima ak namaam. Namaam mooy koo xam ni ngelawul xibaar day romb lu mu yomb yóbbaale ko, kuy rambaaj jële fee yóbbu fee. Waaw, moo tax loolu. Waaw, ah aman na miimatu la daa man xaddasa fa naq la daa man baxasa fa naqul ko xaddis xama xaddasa bi yéer istaadi. Loolu mooy loolu di.
Bi jël ifsaadi way aq bon waaw min xiiba ni commencé yox sarxon, loolu na ko Sëñ Tuubaa waxee ci téere ba. Kon loolu lépp nag di ay mbir yoo xam ni di wane ne kon mooy xibaar bon daal moom, te loolu Alxuraan tëkku na leen, ñoom tëkku na leen, ndax ab jaasuus foo ko fekk du jullit dëgg-dëgg. Te it mbugal mu rëy rëy mi ngi koy xaar àdduna, xaar ko àllaaxira. Alxuraan wax ko: inna llaziina yuhibbuuna an tashii'al faahisha fi llaziina aamanu lahum azaabun aliimun fi dunya wal aaxirati nag. Waaw, te loolu am naafiq daanaka moo ko mooy ko baaxoo def. Am naafiq mooy ki baaxoo joxe ay xibaar yu indi lor. Yi nag moom mooy loolu rek, mooy loolu, yooyu yëpp benn lañ. Am naafiq rek moo koy naafiq nag mooy sa sur maa ngi ciy laaj ndax loo lépp loo xam xamoo ko da nga koy laaj rek, te loolu man xawma ko ba xam lislaam ban solution la indi ci naafiq yi, lan la lislaam wax ni lañ koy traité, ne daan ni lañ koy xamee. Waaw, naafiq moom xam nga day mbir mu compliqué. Bu dee salaa tam Yàlla da ko daan xamal ba ci Isaa jaak munaafiqun, loolu Yàlla ko wax ne ko informé ko. Waaw, bu njëkkee ne la Isaa jaak munaafiqun xaalu nashhadu innaka rasuulullaahi, ah waaw, loolu de bu njëkkee ne yaay rasuulullaahi de moom loolu du problème. Waaw, wala ya'lamu innaka rasuul, waaw, wala yas'al munaafiquuna kaasibun. Xam na ne li ñuy wax moom lépp dañu koy wax ngir kii rek. Ah, loolu moom dara dara ak wal murjifuuna fi madina, xam nga lay lam yantahi munaafiquuna wala fi quluubihim maradun wal murjifuuna fi madina. Waaw, murjif nag mooy koo xam ne nii day xuus ci xibaar yu ñaaw. Waaw, mooy koo xam ne day xuus ci xibaar yu ñaaw yu indi fitna. Yooyu nag lépp ngir déstabiliser rek la. Kon information yëpp nag dafa aj ci information, kon information doon lu garaaw. Kon Mahamadou Sawaari yi mii kat, ah, nañ ko ñaanal baax, Yàlla yërëm ko. Waaw, ndax moom aaya bii rek la yaakaar ci la sukkandikoon, moo tax mu taxaw fi mu taxawoon, mooy wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ba ci Iran mii ñuy wax naan Iran bombe nucléaire rek yooyu, boo nekkee ci àddina bii nga xam àddina naxante la, force nga ne nag diine nangoo nucléaire yooyu ak waxin, ngir boo ne nangoo rek dañ lay kii. Loolu imaam xaami ni wax, waaye dañoo defee na seen xam-xam daa ah waaye bombe nucléaire lan moo ko wutalee hypersonique, lan moo ko wutalee bombe balistique, lépp luy gaañaate la. Pourquoi yow koy wut ko de? Yow ña ngi koy wutal ñoom ay jullit, ay naafeq lañ, ay nit ñu bon lañ ñoo xam ni ñoo gën a yées ay yéefar. Ah, kon kay bombe comme yow boo ko amee am jàmm kay, daa war bombe atomique. Ah, ab jullit moom lépp lu koy may jàmm da ko war def. Ah waaye waaye doolu mastaratu min quwwa, mastaratu min quwwa, loolu mooy loo mën def ko, loo mën ci ut nga naa def ko. Waaw, loo mën def nga naa wut lépp luy rayaata moom luy rayaata rek la, hypersonique ak balistique ak bu mën a doon, intixaar yaat yeeg istisaadi yaat yeeg yëpp, fidaa yaat yeeg yëpp, lu mu ci mën a doon rek, loolu luy faataate la. Kon nag la gën a mën a faat nga xam boo ko yoree doo faat kenn, kenn du la faat, loolu yaakaar naa moo ëpp solo sax ay cartouche ak ay maqdoom ak ay lasper ak ay xeej ak yu ñàkk fayda yi nga xam ne moom bu njëkk la woon. Hypersonique ngay wut yu ngandee ngande, waaw, wut ay Satan 2 wala Satan 5 ba Satan 1000 sax boo ko mënee am nga wut ko. Satan 1 moom xam naa ne xaw ma waaye Satan 2 moom gis na ko, waaye daal nga wut Satan 1000 wala Satan milliard. Comme yooyu boo ko yoree moom yow doo rey kenn doo rey. Ah, wax dëgg Yàlla loolu de, ah, loolu moom farata la moom. Waaw, loolu moom farata ju rëy rëy la joo xam ne ku ne da ko war a am. Loolu Yàlla xam ne la fi nii nii Russie gëm naa ne ni julli ajuma waree ci moom, julli tisbaar war ko, ajuma takkusaan war ko, muy jox salawaatu xamsa yi, noonu la ko bombe atomique waree mu war koo am. Ndax bu ko amee moom kenn dootu dee, mënut rey kenn. Waaw, ndax day loolu day min mukaffiraati sunub, min mukaffiraati sunub, day bokk ci li xob bi bàkkaar. Waaw, loolu day bokk ci li xob bi bàkkaar. Waaw, te it baaxeer saaleer ci la bokk. Moom daal xam naa ne moom mu ak muslaay la gu rëy rëy goo xam ne moom nga am ko, comme yow boo ko amee doo rey kenn doo rey. Wax dëgg Yàlla loolu moom farata la moom. Waaw, loolu moom farata ju rëy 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 la. Li nga xam ne moom boo ko amee moom yow doo rey kenn doo rey. Wax dëgg Yàlla man de sama xalaat, sama xam-xam daa gàtt, waaye yaakaar naa am loolu moom dara gënu ko nekk farata. Ah, yow loo xam ne boo ko amee kenn doo bant lañ lay laalee. Ah, yow sam ñeex sa bu fanaanee ci àll, bu fanaanee ci mbedd mi, kenn du ko, kenn ñu mu ko sif ci cere ji. Ah, wax dëgg Yàlla loolu moom man li ma gis mooy ab jullit bu dina ko war a am. Waaw, Yàlla na Yàlla defal tawfeex rek.